Labee wala yu demee, est-ce que ku ñu rey mën nañu wax ni sax kii tax
Déet, ku nekk ci lu baax lañu ne bu labee ci ndox texe na. Ku nekk ci lu baax, waaye ku nekk ci sax mbon moom yaa xam. Yàlla moom du àtte kenn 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 lu dul ci jëfam rek. Li nga jëf lañ lay àtte. Su fekkee ne yow àdduna danga fi nekkoon di jëf lu baax, boo dee ci ndox ñu ne kon jeex na, boo dee safara ñu ne baax na, waaye boo fi jëful lu baax du am dara. Loolu ay waxi caaxaan la rek. Ku dee ci ndox dangam nangam na fekk rek nga nekk ci lu baax. Soo nekkee ci lu baax jeex na. Ku dee safara texe nga, na fekk nga nekkoon ci lu baax. Soo nekk ci lu baax, boo jógee safara yi dem safara bu gën a tàng de. Ah wuu, bu gën a saf sàpp. Waaw, bu gën a saf sàpp ngay dem. Waaw, moom amul wax. Nañ bàyyi yombal yi ti teg li mbir mi ci yoon. Nañ teg mbir mi ci yoon. Waaw, nit ñi mën a xam li yoon, waaye kenn xamatul looy def. Ndax bu ñu waxee lii wax lii wax lii wax, doo xam wax booy jàpp. Waaw, doo xam fi mu ne nii dañoo jaxasoo ci diine jéeg ustaas yi waaraate ñëpp, kenn ku ne ak la ngay wax. Waaw, loolu nag bu ñu ko defee du baax. Dañoo war a déggoo, méngoo ci benn baat. Waaw, moo gën.
Oustaz, li nit ñi di wax d'habitude, ñu ne borom ñaari tur, bu ko nit rayee, ki ko rey day yóbbaale bàkkaaram yëpp.
Ki ko?
Ki ko rey mooy jël bàkkaar.
Mooy jël bàkkaar.
Boo ko bëri caaxaan. Ku rey, ku def bàkkaar ñu rey la, ki lay rey mooy yóbbu sa bàkkaar. Ah, yow yaa neex. Yóbbu bàkkaar ban? Kenn du ko yóbbul dara. Borom ñaari tur bu leen ko wax, góor jigéen ngeen di wax. Góor jigéen mooy góor gu juut. Ji nga góor jigéen mooy ku Yàlla bind mu am ngóor a am jigéen. Ku Yàlla bind lay doon. Mbindeef la, amoon na suñ daara. Wane nañ ko ci télé bi, am na fi. Góor jigéen moom dara, mbindeef lay doon. Dafay am li jigéen di am, am li góor di am. Ñu ne kii de góor la, jigéen la. Waaye koo xam ne dañ koy juutal di ko sëyee, kooku moom mbaam rek la, mbaam mu bon la. Kooku du dara. Waaw, bàyyi leen xel, ñaari saay-saay yu daje di sëyante ak góor jigéen du benn. Góor jigéen Yàllaa koy bind, mbindeef lay doon, nga xam ne moom foo ko fekk góor la, jigéen la. Waaye léegi nag góor jigéen jooju bu deewee nuñ koy miiraase? Kooku nuñ koy gis nga tey bu demee di doon, buñ ko doon miraas, su fekkee ngóor gi day dox, jigéen gi di dox, ñaar yëpp ay doon. Waaw, ñaar yëpp ay doon. Ngóor gi day dox, jigéen gi dox, dana doon. Góor gi dana doon, jigéen dana doon. Su fekkee jigéen ngay dox rek waaye góor gi doxul, kon jigéen ngay doon. Bu fekkee ngóor gi rek kay dox, jigéen doxul, góor gi rek kay doon. Waaw.
Comprendre ma li nga bëgg wax.
Góor jigéen laa ne su baayam deewee wala kennam dee, mu war a donn, dañuy seet ni moom ñaata la am. Ñu ne góor jigéen la. Ñu ne kon lu muy donn, ñu ne nañ seet la ne ca moom, ndax mu ngi dox wala doxul. Ñu ne ah, góor ga dee moom lay sawee, moom lay defee lépp, jigéen nga doxul. Ñu ne kon góor rek kay doon. Waaw, ñaari cër rek lay am. Su fekkee ne seet nañ jigéen nga itam di dox, ah, ñu ne kon dana am ñetti cër, ndax góor ñaar jigéen benn, day am ñaari cër, góor am benn bu jigéen. Foofu de sas moom, sas bu dee kooku bëri alal am na sens. Waaye nag moom góor daal moom daal yàlla na nekk benn rek moo gën.
Li ma la laaj, boo ñu ci gënoon mën a indi leeral.
Lan ci?
Mooy li ma la wax ne bëri na ay nit yoo xam ne dañ naan góor jigéen bi, benn nit rey ko ba pare ñu ne
Kooko déggoo li ma la wax, dama ne la góor jigéen ku ko rey du tee muy góor jigéen rek. Dama laa wax nag ne la góor jigéen moom mbindeefu Yàlla la, Yàllaa ko bind ñu tuddee góor jigéen. Waaye ñaari góor ñuy sëyante, ñaari saay-saay rek lañu. Ku ko rey, yow yaa dem fekk waa ñuy sëy nga rey ko. Boo ko reyee nooy yenoo bàkkaar ba? Yow nga rey nit yi ci benn charte nga koy reyee, da ngay la na seede yi mat, nañ ko gis mu wóor. Waaye yow nga dem rey nit ki, yow amoo benn ki, yow kay day yow kay yaa yen sa bopp bàkkaar. Yow yaa yen sa bopp bàkkaar bu rëy rëy rëy. Ku fi dof dof lu ba rey fi nit ku mel noonu, billaay da nga am problème. Waaw.
Oustaz, ci coow li am ak fan yi ak Aziz Dabala, daanaka boo xoolee ñu ngi jàpp ni ñoo def jëfu ñaaw bi, ku ci gën a siiw ab jigéen la. Ndax tamit jigéen ak ni ko Yàlla teralee, jigéen ak ni ko Yàlla sargalee, mu bokk ci yu mel nii ba tey jii mu ci loxo yoon, Ba ñu naan kat fi mu toll nii kat daanaka nañ ko war a tëj giiru dundam, ndax jigéen kon nag koo tey wàccewul dara ci.
Dañ ko war a tëj giiru dundam.
Waaw, parce que dañu bu fekkee ne moom moo ko def, dafay tëj, maanaam dafay tëdd ci perpétuel, maanaam day tëdd ci giiru dundam.
Ma ne.
Ndax kooku wàccewul daraja jigéen?
Dama ne ndaw seeg ña ca bokk ñëpp ñëpp ñëpp, luñ def ndaw si def leen ko. Complot la, ku ca bokk luñ def ndaw si danañ la ko def. Bu ñuy tëj giiru dund, nañ leen tëj ñoom ñëpp giiru dund. Bu dee dañ leen di rey, nañ leen rey ñoom ñëpp, mu jeex. Waaw, jigéen ak darajaam, jigéen ak personnalité, na fekk mu xam luy daraja, na fekk mu xam luy personnalité, mu mën a def ci boppam personnalité. Nit ki muy wut gëdd boppam. Xam nga, teg leen ma fii, man kenn du ma yeb, kenn du ko wax. Da ngay teg sa bopp foofa rek. Teg leen ma fii, kenn du ko wax. Da ngay teg sa bopp fa nga bëgg ñu teg la fa. Almaru haysu yajal nafsuhu, kenn ku ne fa nga bëgg ñu teg la, ñu teg la fa rek. Waaw, waaye teg leen ma fii, man kenn du ma yeb nag, day tax ñu gën laa yeb rek. Waaw, nañu na jigéen ñi gën a bàyyi xel seen bopp, di bokk ci li ñu war a bokk, bañ a bokk ci dara, nekk jigéen rek. Man daal loolu laa xam.
Mais oustaz, bëri na ay sénégalais yuy critiquer ci wàllum internet bi, famille yu Aziz Dabala, saa su ne dañuy génn di wax, di wax, di expliquer yenn cas yi. Am na ñenn ñoo xam, am na yenn gis-gis yoo xam ne sax day dem ba day waroo ci seen communication. Ndax loolu du erreur ci bépp doomu aadama boo xam ne dafay am sa mbokk bu génn àdduna, nga topp télé yi wala rajo yi di def di wax?
Moom de bu génnee àdduna nga topp télé yi, da ngay sakkanal rek, da ngay sakkanal dong. Waaye lay am am na. Wàññi wax yi, ñaanal ko daal moo gën ci ñoom. Nañ ko ñaanal moo gën ci ñoom. Ñu topp télé yi wax, bu ëllëgee kii wax li, kee wax li, kee wax, loolu lépp dafa yàq. Nañu ko ñaanal ñoom ñi bokk ak moom ak képp ko yëg nga ñaanal ko. Waaw, man nag xaw ma góor jigéen la, xaw ma du góor jigéen, man loolu du ma ci dugg. Waaye bu dee moom la, ah, kooku nag kon maa day taali waaye. Waaw, bu dul moom nag, ah, ba tey maa day taali gaa yi. Kon daal ña ca kii danañ leen kii, danañ leen kii de. Waaw.
Kii maanaam?
Ah, danañ leen rek. Waaw.
D'accord. Jërëjëf oustaz, mu bàyyi la rek nga tàggoo mbokk internet bi.
Waaw kay, sant rek ak ñaan la ma daan ñaan ca Macky Sall. Loolu laay ñaan ci Bassirou. Moom lay ñaan ci Bassirou. Réew dañ koy séddoo. Kenn ku ne la nga man nga def ko, la nga manul wàcc na la. Lépp lu muy diggee na ko man rek. Su ko manee baax na, su ko manul baax na, waaye boo ko manee digge ko moo gën. Waaw, na bàyyi xel boppam, bàyyi xel réew mi, bàyyi xel doxalinu réew mi, bàyyi xel ne kat dañ ko fee teg ngir jaamu Yàlla yi, mu def ca la mu man, la ci tëli mu bàyyi. Waaye li ko gën a may chance, li koy gën a may chance nag mooy mu jël mbir mi delloo ko Yàlla. Ndax na ko delloo Yàlla rek. Ndax allahumma malikal mulki tuutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha, Yàllaa ko jox nguur. Yàlla nag bu la joxee dara da lay seetlu ba xam ndax da nga koy jéem a téye yow wala da nga koy delloo Yàlla. Boo ko delloo Yàlla nag muy sa chance. Na ko delloo Yàlla te def li mu war a def. Waaw, ma loolu rek laay wax. Ah, ndax itam nag am na ko fi nekkoon, jógee na fi, liggéey na nag wax dëgg Yàlla ba bëgg a dee. Macky Sall liggéey na ba bëgg a dee. Sénégal kenn xamul lu ñu doon. Sénégal daal ñoom ñu ngi noonu rek. Soo fi nekkee duñu wax dara, defoo dara, nangam nangam defoo. Ñoom li ñu bëgg nga jël xaalisu réew mi jox leen ko, ñu noosee ko benn yoon nag. Te loolu nag mënta nekk, jël xaalisu réew mi jox la nga di ko noosee mooy lan? Loolu mënta nekk. Liggéey la réew mi liñ bëgg. Moom daal li ñu bëgg liggéey na ko jam ñaajo gee, ku fa dem nam ko def. Wax dëgg Yàlla war ngaa wax Macky ba muy demal ne ko jaajëf. Waaye gis nga nit ñi rek. Waaye moom bu ko nit ñi gisul, Yàlla gis na ko. Yàlla gis na ko te Yàlla dana ko fay. Kii fi nekk na góorgóorlu rek, na def li mu mën. Xaalis bi du pour nit ñi nga koy jox, defal ko nit ñi ci liñ bokk. Def ko ci yoon yi, def ko ci ndox mi, def ko ci faj mi, def ko ci lépp loo xam ne doomu aadama yee ko bokk, nga def ci loola. Loolu la ñu bëgg. Waaye nag doo ko defee comme nii rek, fu ne nga pàcc pàccal fa yóbbu, loolu doxul dara. Waaw, loolu rek laa koy wax, di ko ñaan mu góorgóorlu rek. Wasalaam.